Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, saa bu actualité bi tollee fii, dañuy ñëw waxtaane ko. Actualité bi nag du ma ci wét benn yoon, dama ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo, gaynde Guédiawaye, nekk gaynde Faramareen, aussi nekkaat gaynde Faramareen Couture. Moom ñetti gaynde la. Tey moom nañuy dalalaat. Semaine bi jot rek, lundi dañuy ñëw ci plateau bi waxtaane ko. Naam, aussi fii ak vendredi ñu dem këram waxtaane waat li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Balaa dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko woon ci waxtaan bi. Gaynde Guédiawaye, borom ñetti gaynde yi, maa lay nuyu di la ziar.
Am maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Di nuyu suñu PDG ak soxnaam. Di nuyu Sénégal yëpp daal. Di wax sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbacké.
Allahumma amiin.
Sama yaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Soxna Waalo mu sëñ Fallou, sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma amiin.
Yaa wax yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Mi ngi noonu, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Mais mooy waaw, tey ni nga ñëwee da nga sañse de, nu mu demee noonu?
Non Abdou, tey kay sañse ma.
Non yaay.
Tey damaa simple. Tey dama yàkkamti.
Nga yàkkamti.
Maquillage yu ma def ma leen, tey naturellement laa ñëwee fii.
Lii rafet na moom, macha Allah.
Ak baat bu dee teg ci nag.
Jeex na, mi ngi noonu. Liggéey bi la. Ak Waaw, laay fekk.
liggéey bi la. Gaynde Faramareen Couture. Ku ne xam ne nag tubaarikàlla la. Bu ñaw yi rafetee lool man la. Waaye nag bu mël fa yi rafetee lool it man la.
Dëgg la.
Di ci sant nag ñëpp nag ñi nga xamante ne ni saa yu ma taalee sama live, man la ñuy xaar. Lu ma jaay ñu jënd ko. Kon mbokk internet yi mënuñu leen a fay.
Waaw, mi ngi noonu.
Abdou, mbokk internet yi mënuñu leen a fay.
Dëgg la.
Ndaxte nit ki jaayul sax toog def émission am, nga bàyyi sa yitte yépp toog di ko suivre. Kooku mënuñu leen a fay. Waa Europe yi nag amuñu seen fay.
Dëgg la.
Man de man Mame Wallo, gaynde Faramareen Couture, maa ngi sant waa Sénégal gi ma nekk. Di nuyu waa Europe, di wax nag ku nekk sa nawle mooy sa gaynde. Jigéen ñi nekk Europe, Mame Wallo gaynde Faramareen rek la ñuy xaar. Ma taal direct bi rek. Lu ma jaay ñu jënd ko.
Mi ngi noonu.
Di ci nuyu nag Waly Seck Faramareen bi, sama rakk ji. Di ko jox wàcc waayam bu baax. Di nuyu soxna ay dara, sama jeeg bu baax boobu di togg ci mbana, di yàq ci bool yi. Tubaarikàlla, di wax yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Naka loxo bi, mi ngi tane?
Waa, loxo bi mu ngi tane. Mu ngi tane bu baax.
Boobu tey affaire yi fan la toll, comme ñu ñëwoon sa kër agresse la ak yu demee noonu ba jamoon la, fu mbir yi toll? Yaa ngi dégg wala?
Non, ñëwaatuñu rek.
Ok.
Ñëwaatuñu boobu ba léegi, te Yàlla bu ma leen gisaat. Ci daraja Sëñ Tuubaa.
Loolu damaa bëgg chaque émission bu ñu def, ñu fàttali ko Sénégal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga ñu gën laa.
Ñëwaatuñu te Yàlla bu ñëwaat.
Allahumma amiin.
Ndax bëgguma sànq kenn. Ndax bëgguma yaayu kenn jooy.
Dëgg la.
Kon man li may naqari, bëgguma yaayu kenn mu naqari ko. May ñaanal sama doom yi, yàlla nañu Yàlla indiwaat ci jàmm.
Allahumma amiin.
Di ñaanal sëñ Fallou, yal na léppam yomb ci bàkki turandoom. Di wax Modou Ndiaye tamit sama taaw. Maa ngi koy ñaanal daal, ñaanal sama doom yëpp, mama Abi Puy, sama caat, sama xarit, sama lépp. Yàlla leen Yàlla sàmm. Ak bépp jaboot nag ak bépp xale.
Allahumma.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mame Wallo, lu ñu def tey dugg ci waxtaan bi. Fi ñu koy dooree rek, dañuy dem ci Nabou Leye. Gis nga coow li nga xamante ni amoon na fi, double meurtre di Waly Gano ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Coow li bari woon ba ci teewoon fi Nabou Leye, naam am na liberté provisoire. Ñu gis nag ay vidéo am jamono ji mu viral trop. Gis nga sinap bi nga xamante ni mi ngi koy def, ñii naan ñi ngi mi ngi bitim réew, ñii naan mi ngi New York. Ban jàngat nga am ci Nabou Leye lu ñu ne dafa dem bitim réew, ak sinap bi nga gis ak vidéo bi nga xamante ne mi ngi partage, ñu ngi koy partage fu nekk mu viral?
Waaw, jàngat bi ma ci am, Abdou, nekkul jàngat boo xamante ne nii ak gis-gis bu rafet. Gisewuma ko gis bu rafet.
Maanaam vidéo bi nga xamante ni viral na, gisee woo ko noonu.
Xam nga Wally Seck ay mbiram dafa nekk loo xamante ni laal yokku la.
Waaye.
Te wayam bu bees bi mu jénne, Ñépp a ko ciy bégee.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
Nabou de nee na dootoo ko
Mais moom ñi doon ñi war a wax ñi naan dootoo ko defati, moom waru cee bokk. Donte nag néew ñu daa def, néew ñu defut, waaye sinap bopp moomu ko moom, sinap bi way bi ba ko Waly di way moom taxul koo jóg.
Ak nu mu xayte woon ak Aziz yu demee noonu. Su ma ju dafa mel foofu nga bëgg a waxee.
Waay woowu dootoo ko defati moomu ko. Gis nga nit, musique dafa am ci actualité yoo xamante ne nii sa jëmm bu fa tollooyee da ngay moytu di fowe yenn musique yi, parce que musique du fo, musique ay wax la, musique wax la.
Wax ju ñu suukar la, waaw.
Wax ju ñu suukar la. Boo déggut rek, boo déggut wala nga gàtt xel, musique bu ne di nga ko dugg sinap ko. Am na say mbir fu muy toll, Abdou, am na sinap yoo xam ne danga koy moytu.
Dafa mel
Ndax Wally Seck du wayantu, du waxantu, du defantu. Kon musique am koo xamante ne nii amoo kenn problème moo ko war a fowee, waaw wala déet?
Dëgg la.
Amoo kenn problème moo war a fowee musique bi, mais musique bi mu dootoo ko defati, moom mi ko sinap ba génne ko ba Sénégal yi gis ko muy première génnam, moomut way woowu ba di ko sinap.
Dafa mel ni loolu tamit xaw na la metti, parce que yaakaaru woon ni moom bu génnee vidéo bi nga xamante ni mooy gën a viral ci Sénégal gi, rawatina ci àdduna bi sax laay wax, yaakaaroon nga ni warul woon nekk li nga xamante ni moom mooy vidéo bu mu génnee.
Moom première génnam sa warul génnee nii.
Ok, naka la woon génnee?
Première génnam du warul nii la war a génnee, parce que Abdou, xarit dafa neex de, dëkkandoo neex, mbokk neex. Te moo kii dem doon ñu woon ñaar, kenn lañu woon. Tuuma bu rëy nag ñu teg ko àddina gépp, kenn newul nag moo def, kenn newul kii ñu kii moo def. Ki def yal na ko Yàlla leeral. Mais comme que am na ci nattu bii mu ci am, première génnam dootoo ko defati, waru koo jénnee, warta tànnal làmmiñ, warta wane bënn ba ci làmmiñ wi. Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak la mël fa yi xew léegi ak yére yu baax yi xew léegi, mu war koo def jàkkaarloog Sénégalais yi di leen wax ne li ngeen wax ci man, bu dee maa ko def, yal na ko Yàlla leeral, bu dee defuma ko, képp ku ma teg tuuma bii, yal na ma Yàlla àtte ak yow. Waaye daa ñaawal nit ñi jénn.
Waaye loolu moo gënoon rafet quoi.
Daa ñaawal nit ñi jénn.
Waaw, bu ñu waxantee dëgg, loolu waroon nañ ko, loolu la waroon def daal en tant que Nabou Leye ci situation bi nga xamante ni toll na.
Abdou, fi mu ne nii nañu ñaan Yàlla Aziz Dabala ak Waly, yal na Yàlla yërëm.
Waaw. Amiin, amiin, amiin.
Mbokki Waly wax mbokki Aziz Dabala, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Mais Abdou, kenn xamatul Sénégal lan la léegi.
Dëgg la.
Abdou, kenn xamatul réew mi lan moo fi xew, parce que fii ku xeef dan lay rey, say mbokk perte nga perte, du dëgg. Waaye nag lu waaye rendi say loxo lay nàcc. Am naa yaakaar ne fit ak njàmbaarte woto yóbbee doomu aadama yenn yi. Yaakaar naa ne gàcce saa su nekk as góor war na koy daw.
Dëgg la.
Surtout jigéen. Ñu jigéen ñi nañ defaraat suñu bopp nag, Abdou Khoudia, parce que nag defaraat suñu bopp dafa jot de. Ni góor war a defaree boppam, ndax ñun ñii war a jur ministre, war a jur kilifa diine, war a jur kilifa aada, président, nañu defarwaat te xool am amu àdduna bi ba ko toppee. Barke Seexul Xaddim, dan lay xeeb saa yoo xëyee. Am naa yaakaar ne jigéen njabootam rek ak yaayam rek la war a dawal, du dëgg. Kon képp kuy jigéen, nañu defaraat suñu toogaay. Képp kuy ànd ak nit, na nga sàmm sa kóllëre ak moom.
Ak moom, dëgg la.
Parce que kóllëre rek mooy àddina. Kóllëre, Abdou, fu mu amut, Yërmande amul foofu.
Dara am fa, dëgg.
Kon nañuy jaan, nañuy dimbali, di xool yërmande, di xool kóllëre, di xool ki nga xamante ne nii sequt ak yow dara, ngeen di ko bàyyi muy tëdd di yeewu jàmm. Su waree liggéey, ngeen bàyyi ko mu liggéey.
Liggéey waay.
Su waree dox soxlaam, ñu bàyyi ko mu doxi. Mais imaginel tey Aziz Dabala xulowut ak kenn, xeexut ak kenn.
Amut ak kenn règlement de compte. Nga fekk ko këram rey ko moom ak doomi jàmbur muy Waly Gano. Yaayam gaañu bàyyi ko ay rakkam. Aziz Dabala nekk jàmbaar ci biir jàmbaar yi. Yaayam yaakaaru ko ku dul moom. Ay rakkam ay magam noonu. Mu amoon talent lool.
Wallaahi.
Man li muy def lool nag daan ci bégal nit ñi. Aziz Dabala soo biisut deful lu ñaaw, lu baax rek la def. Kon lii ñu ko def lebalu ko nit ñi. Yàlla na ko Yàlla yërëm ci daraja Seydina Mohamed.
D'accord, ñenn ci sénégalais yi ne Nabou dafa gaaruwaale, comme dafa dem ba gis ñi nga xamante ne ni moom la famille Aziz daan taxawoo. Am na sax commentaire ñuy tudd ay Aïda lay tontu ak yu demee noonu. Loolu tamit ban jàngat nga am ci loolu, ñenn ñi ne day gaaruwaale?
Man daal Abdou, li ma la xamal ba xamal ko.
Waaw.
Vidéo bi ma gis daal du vidéo, foofu daal laa ca yem. Vidéo bii du vidéo, sénébam bii du sénébam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Yàlla nee na, yonent bi nee na, wayu Alxuraan yi ne ci réew mii nga war koo mën a teg bu dee sa première génn, ndax nag bala ngaa bëggee da ngay delloo sa bopp ci Yàlla.
Dëgg la.
Ndax comme que sunu borom Yàlla teg na ko nattu ba teggil na ko ko. Buy jénn xolu sénégalais yi moom bu jénnee woon sax ci Alxuraan sax kenn du ko critiqué.
Dëgg la.
Te fi mu jénn it soo biis la, musique la. Wally Seck way na ko lool.
Waaye
Fii ni àddina gépp moom la ñuy sinap.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati. Ku sinap te sinaboo lool rek sinaboo dara tamit dëgg. Waale li mu wax dëgg la de, dootoo ko defati. Dëgg la. Waaye nag man bu ma tuuma bu rëy dagee sama kaw, dinaa xam man na may sinabee, dinaa xam na may génnee pour Sénégal yi xam ne kat kii am na lu nekk ci moom wala kii kat am na lu ko naqari.
Ok.
Du dëgg. Parce que booy génn dangaa war a xam ni ngay génnee nan la. Sooy jàkkaarloo ak sénégalais yi dangaa war a xool ni ngay jàkkaarloo ak sénégalais yi lan la.
Mais Mawal, loolu dëgg la, mais Nabou naam am na droit, comme am na liberté provisoire, am na droit génn comme ni mu ko defee. Mais man jàpp naa ne aussi ak aussi yow tamit ni nga ko jàppee, nu mu nekkoon xaritu Aziz Dabala, xam nga ñoom ñaar ñu daan bokk fi nga xamante mooy même appartement, di daan toggandoo di lekk. Sénégal yëpp xam ne ni kii mooy xaritu Aziz. Est-ce que tey waroon nañ ko xaar comme ni nga koy waxee, mu toog li nga xamante moom mooy ñaan Aziz, wala toog mu toog ne li nga xamante ni waa famille am ñu ngi koy xeex ne dem jàppale leen ci? Mais vidéo bi nga gis nii, est-ce que xarit am na ba tey, Mame Wallo?
Xarit am na de. Ñii xaritoo di ànd te Yàlla tax, ñu ngi ànd te Yàlla tax.
Gëm nga ni xarit am na ba tey?
Ñi nga ànd di ànd te Yàlla tax, di jàppale seeni moroomu jullit te Yàlla tax, ñu ngi fi de Abdou. Xarit am na de. Nit ñi ñoo nekk ay mbaam rek ci li ma ko war a wax. Ci ñi ma ko war a wax, xarit am na de. Parce que am na yenn yoo xamante bu la ko sa jëmm mayee sax, sa ngor waru la ko may ak sa fit.
Noonu na génn masawu famille bi, ah jaale Aziz sénégalais yi.
Merci.
Mais pas nu mu génnee daal.
Affaire bi bu doon bu fekkonte ne sax ndog-ndog bu toll nii dalu ko ci. Ndax moom kuy jaaxle Aziz, ci moom nga doon jaar, parce que nit ñi xamuñu woon Aïda, xamuñu yaayu Aziz Dabala. Moom premier jénnam rek waru woon nekk nii. Kuy wax dëgg rek da Yàlla tax.
Dafa mel ni daf la metti.
Ni mu jénnee neexuma. Su ma sañoon, Nabu sama rakk la, Nabu sama doom la.
Dëgg la.
Nabu fanaanoon nañ maak moom, yendoo nañ man ak moom ak ay moroomam. Séquma ak ñoom dara lu ñaaw nag, séquma ak ñoom dara lu ñaaw. Waaye réew mi dafa naqaree waxee. Soo fi waxee dëgg, boo toogee sa kër ñu fekk la rey la. Soo toogee sa kër ñu fekk la agressé la. Soo toogee sa kër wala ngay dem nu dogale la, rey la, mbaa ñu nangu la nga yor, wala dootoo am indépendance ci dëkk bi, wala boo waxee ñu ne cim kii dafa soof, dafa saytaane. Te nit ñi dañuy jaawale saytaane ak wax dëgg.
Dëgg la.
Sama doom la, duma ko yéene mukk lu ñaaw, duma ko yéene lu bon. Du dëgg. Mais comme que sunu borom Yàlla dakaa teg nattu bi ci yëf yi, te nattu bi ko dal jëmu ma jombul kenn.
Kenn, waaw.
Ndax kaso ku fa sa añ nekk di nga ko lekk.
Dëgg la.
Mais génnin bi moo ma neexul.
Tey famille Aziz Dabala, yaayam wala ay rakkam, moment bi ci yan situation la ñu war a nekk?
Est-ce que ñoom nañ comprendre que Nabou mi ñu daan wax xaritu Aziz la ak nu mu génnee tey, famem ci ban situation la ñu war a nekk?
Xam nga wax ji dafa àtte boppam fi mu ne.
Mooy.
Yaayu Nabou Leye. Déggal astafurlah, yaayu Aziz Dabala. Boobu ba léegi ku koy gis bu dee jénn ci doomam lay wax. Aïda bu jénnee ak ay mbokkam ci Aziz la ñuy wax. Waaye gis nga Aïda jénn def benn musique boobu ba tey?
Déedéet.
Gis nga mbokki Aziz Dabala jénn def benn musique ba tey?
Justice pour Aziz Dabala.
Xanaa Papa naa kurus gis naa ko benn jour daal ci TikTok bi mu sinap di way wayu nu mu tëddi sax Kumba Gawlo bi, mooy kuy topp Kumba Gawlo. Kooku daal laa ci gis mu def ci sinap. Parce que man duma nëbb sama dëgg. Ku ci nekk loo def loolu laa wax. Du dëgg. Mais dafa am leen yoo xamante ni daal Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla nañ Yàlla musal ci gàcce àddina ak bu àllaaxira. Yàlla nañ Yàlla musal ci war a am place ci Sénégal gii nga am fi sens interdit. Yàlla nañ Yàlla musal ci dem di làqatu. Yàlla nañ Yàlla musal ci dikk di làqatu. Parce que nag loolu boo ko dundee bokkatoo ci réew ma nga dëkk. Yàlla na Yàlla musal ci gàcce yooyu. Ci darajay Seydina Muhammad, ci barke yonent bi. Ndax Abdou, indépendance dafa neex.
Mooy nit de moom liberté wax.
Indépendance dafa neex. Fii ne di naan jaboot taltu tukki mais tal naa dee.
Dëgg la.
Bu Yàlla dëkk ki njaboot ndagolam Du xaar, du xool loolu.
ndogalam.
Waaye comme que ay njaboot lanu, ay jigéen lanu, nañuy moytu gàcce yoo xamante da lay tënk fépp. Parce que gàcce bu la tënkee fépp fépp rek, bokkatoo ci réew ma nga dëkk. Kon sinon da ngay dem ca yeneen réew ma, yeneen réew yi, toog fa di saaga ni ñëpp wala di xaste ni ñëpp.
Ñëpp waaw, dëgg la de.
Kaa bi lii la, man de lii laa ci gis. Indépendance daal moom ak xool bu leer, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Allahumma amiin. Maam Wallo, loolu am na solo, mais kaaw Nabou Leye am na tamit ñi nga xamante ni ñu ngi ciy jot exemple sax ci Adji Sarr. Lan moo tax yenn problème yi bu amee, naam bu ñu mayee nit ki liberté provisoire wala li nga xamante ni xewoon na fi 2021 ba 2024 ci coowal Adji Sarr, dañuy jékki-jékki dëkk daal ñu gis leen bitim réew? Loolu tamit bañ jàkk nga ci am?
Waaw, loolu mooy fii ne ni Abdou.
Waaw.
Lu waay neex def. Tous la du mujjee dara. Fii daal lu fi waay neex def, lu fi waay neex wax, lu fi waay def neex def, def lu la saf. Soo amee sa loxo bu gudd, dañ lay daal di jëlee fa nga nekk, teg la, génne la ci biti. Ndax aju saar moom, waxuma ay waxam moom it, ndax lim fi def, def fi lu ne weng, ray doomi jàmbur ñëpp, yëngal dëkk bépp, ñu mën ko utal passeport, mu dem tukki pour aar boppam. Waaye man kon man gaa yi nag, man rayuma nit, defuma deli, nekkuma complice. Waaye nag nañ ma ñëw jàppale tam ma tukki dem liggéey.
Waaw, dem toog.
Jàppale samay doom.
Def yow, waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Xasuma kenn de.
Situation boobu après ngay génnee réew mi.
Wax dëgg Yàlla, ku def sa situation yu rëy yooyu.
Génn. Waaw. Aji tamit pare waaw.
Waaw, léegi ñoom ñi def seen bêtises yooyu dem seen yoon. Nit ñi, ñun jigéen ñi ñu ngi toog ci Sénégal gi, nekk jàmbaar, di liggéey, di daw, di dawal suñuy doom, di dawal suñuy yaay, am jom lool. Ñun mënuñ bu bëggee passeport sax mu tëñu, wala ñu bëgg a dem mu tànn gi sax passe ba dañu tëx. Moo mujj gi nag mbaa bi nag, wax dëgg Yàlla nag Abdou, duñ mujj di rey nit ñi nag ak di def ay bêtises yu rëy ba pare nga dem sa yoon. Comme que léegi réew mi loolu moo fi am.
Doy na waar.
Ah, man de loolu moom sama ngor maye ma ko.
Doy na waar, waaw. Situation boobu fu mu toll, peut-être ñooñu ñoo gën a am sax li nga xamante mooy possibilité pour génn.
Pour génn réew mi.
Waay.
Foo dem taxaw ambassade, boo taxaw ne sama réew dama faa xat, nu yóbbu la. Man de dinaa defar kayit, sama réew dama faa xat, yóbbu leen ma, ndax dama bëgg a toog dimbali sama doom yi nag. Damay liggéey, maa ngi toog fii liggéey. Mais nag dafa am yenn yoo xamante ne nii waa ambassade nañuy xool ni ñuy may visa.
Dëgg la de.
Visa nag ku soñoon boo ko ñaanee ñu may la ko. Mais nañuy xool ñi ñuy may visa yi ñan lañ ak ñii ñooy ñan. Nañuy vérifier internet bi, di xool internet bi, parce que waroo def doomi jàmbur lu rëy, wax lu rëy, nga mën koo bàyyi nag mu dugg ci sa ambassade rek, Nga ne ko am kayit baa ngi nii rek, dawal dem. Lu ko may dañ lay rey. Loolu du yoon. Kon nag waa ambassade yi di leen seetaan dëkk bi, di leen xool li xew ci réew mi, comme ni police yi takk dere di xoolee li xew ci réew mi. Ndax police Sénégal saa yu xëyee mu ngi def liggéeyam.
Dëgg la.
Saa yu xëyee mu ngi def liggéeyam. Kon yéen tamit ci jàppale Sénégal yi rek ci ngeen di dox, mais tamit di leen xool ñi ngeen di may seen visa yi nag.
Mame Wallo, bi ñu mayee Nabou Leye liberté provisoire, am na ñi nga xamante ni génnoon nañ moom am njort que ni dañ ko bamu libre, du liberté provisoire. Ñii ne ba tey liberté provisoire la nekk. Est-ce que xelu Sénégal yi duñu yaakaar ni ak Nabou Leye instant yi duñu nee mi ngi bitim réew, gis sénat bi, gis nga Sénégal yëpp gis nañ ko, est-ce que bu ñu ñoo jàpp dañ ko libéré maanaam définitivement?
Ah, man affaire yu jaaxal na ma.
Waaw, parce que noonu la demee woon bu njëkk ba, ñu ngi naan dafa libre, ñu naan liberté provisoire. Naam, bu fekkoon moom la am, est-ce que dina génn réew mi?
Day na waa daal Abdou, ki mbir mi daal moom, Yàlla na ko Yàlla defar daal mu mujj ci jàmm rek. Yàlla na Yàlla def képp ku ci def lu ñaaw mu leer Sénégalais yi. Ñun loolu lañ soxla.
Te jot na aussi mu leer.
Ñu yëkkati dossier bi.
Waaw, jot na
mu leer. Ñu xam ñu ku ci nekk liñ la téye woon lan la. Justice pour Aziz Dabala ak Waly Gano. Loolu la waa Sénégal soxla fi mu ne. Parce que tamit ci kumpa lañ nekk ba tey. Bam faatoo ba tey, néegam bee yaayam amu fa accès, bagaasam yi seeni waa kër amaguñ ci accès. Te xanaa boobaak léegi matul 6 mois, Abdou.
Waaw, yàgg na ko.
Yàgg na. Kon ñun dañu Yàlla ñu xamal ñu ñun carrément ñii lan la leen Aziz Dabala defoon ak Waly ba tax nu fekk leen seen kër. Man maa ngi ni defuma kenn dara, jotewu ma kenn lenn. Sama biir kër lañ ma fekk, yoral ma paaka te may jigéen. Ndax su ma ko xoolee sama bopp, dinaa xam ne Aziz Dabala xulowut ak kenn, xeexut ak kenn, amut ak kenn règlement de compte.
Pape Ndiaye Walf moom daan na toog ne Nabou Leye taxewul laalu ci te liberté moom la am, comme ni Sénégalais daan wax liberté provisoire ba gisoon nañ Aïda génn tontu ko. Tey est-ce que nekkul Pape Ndiaye moo nekk ci dëgg bu ñu gisee Nabou léegi dafa génn réew mi?
Fee di kan xam ku nekk ci dëgg tànk yoon waxul te tànk yoon àttewul.
Mais jàpp nañu liberté provisoire ko am amoo droit génn réew mi.
Ah, man de xam nga man dama ne na yoon def liggéeyam rek.
Waaw.
Bu yoon defee liggéeyam, dinañ xam ku def ak ku defu. Cër giñul kenn nag. Kenn amul fitu ne diw moom moo rey doomu jàmbur. Du dëgg.
Kenn du wax loolu, waaw.
Parce que fekkee wu ñu fekke waa ñu xamuñu la fa xew.
Dëgg la.
Waaye lu ci mënti xew xew daal, Yàlla na ko Yàlla leeral.
Allahumma amin. Mame Wallo, fan yi amoo temps. Jot gee bari. Liggéey beeg live yi ak sa clients yi woote yu demee noonu.
Moo bari.
Mais nag mënu woon ñàkk, comme bu ñu gisee li nga xamante ni moom mooy vidéo boobu mu viral. Ñu gis ñi ngi ci daan taxawoo di wax pour affaire yi leer ba tey sénégalais yi dañ lay jaajëfal ci loolu ne Mame Wallo ba tey Mame Wallo la, changé wul benn woon.
Déedéet.
Te loolu yaakaar naa ndam la ci li nga xamante ni moom mooy ci képp rek ki nga xamante ni mu ngi lay topp di la suivre. Li nga mus a wax ni ba li xew amee yow ba tey ci li ngay wax, di la jaajëfal, di la bàyyi nga tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV la doon seetaan.
Kontaan naa, Abdou. Maa ngi wax Yàlla na ñëpp am jàmm rek.
Allahumma amiin.
Su ma waxee dara loo xamante ne neexul nit, nag ma ko jéggal, ndax nit du mat, du dëgg. Nit ku nekk sa xalaat la ngay jël teg. Di wax Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin.
Di nuyu sama yaay ju baax depuis France, Awa Cissé. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Nee naa gaynde Faramareen Couture, képp ku koy jàppale ci liggéeyam amul sa fay. Di ci nuyu Waly Seck ak soxnaam, di ko jox wàccu waayam fu ma toll nag. Di nuyu Mama Sira, di ko jox wàccu waayam bu baax. Di nuyu ambassadeur ak ay xale ba ñoom fleur, mënuma leen a fay. Madame Mbacke, soxna Ami Mbacke, aw ma sa fay bala ay sax, ndax nag yaag ambassadeur da ngeen a jug di xeex justice pour Aziz Dabala, Justice pour sëñ Fallou doomi Mam Waalo, gaynde Faramareen Couture.
Ay jàmbaar lañ. Dëgg la.
Pour Yàlla bàyyi ko mu ñibbisi ci jàmm, ak mboolem ku may jàppale ci sama doom ak sama liggéey te xamuma la te gisuma la. Nuyu naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar. Nee naa la mbégte la à chaque fois may toog ak Mame Wallo di waxtaan ak moom comme ni ko sénégalais yëpp di xaaree ci dëggu bi nga xamante ni moom Sénégal yëpp nee nañ Mame Wallo moom ak lu mu mënti doon moom dëgg gee lay wax. Loolu je pense que ni seede bu rafet la ci sénégalais yi ñu la koy seedalee. Di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko suñu borom defal la ko. Di jaajëfal ki nga xamante moom mooy Cheikh Anta ak ñu ne ci réseau bi. Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ba beneen incha allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.